Seydina Ali mi nga xam ne mooy présenté na ko ana Ali ibn Abi Talib, haa huwa Umar ibn Xattaab amirul mu'minin. Ah, aleykum salaam. Ah, gan ñi gan nañ kii gan dee rëy yéen na ngeen def waay. Ana waa Medina ñu fa kayfa Rasulullah? Waaw nag Rasulullah nu mu demee woon? Ñu naan ah nii naa mu ne maa ra'aytum bi Rasulullah illa zillo, yéen takkandeeram ngeen gis, tegu leen ko bët de. Waaw, kooku du Laylatul Qadr. Xam nga li ma leen wax du man du ma man waxuma xaqiqa buy nëbbu ak maarif boo xamante ni ci teg bët luñ wax loolu luy wax. Kon nag ñu ne ko nga ne mu ne gisu leen ko de. Ñu ne xanaa ñun waaye Ibnu Abi Quhafa mu ne hatta Babacar, même Babacar xamul waajur nga ne du Babacar, du yow mii, du Osman, du Aliou, du kenn ku ko ci xam. Te wax dëgg de, ndax Laylatul Qadr wa maa adraaka maa Laylatul Qadr. Kon day wax dëgg Yàlla, gannaaw yéen nekk naa fi kenn moom la fi xam, ma dem seen xaat beneen ëtt ba mooy deuxième ëtt bii. Mu dikkaat nag ba mu dikkee ci beneen ëtt ba, waa Fass foog ne xam nañ ko. Ah, xam nañ ko kay, ñun ñoo moom ñoo bokk. Waaye seetal aynul maadi jëmu juy wéy fu mu toog. Ah, aynul maadi du dëkk waay, jëmu juy wéy jë ana fu mu jëm. Loolu moo lay xamal ne waa Fass du dem Fass, kon dafay romb. Moo tax saxaar bu mag ba gaar boobu daan jaar tegg nañ fa raay ba. Léegi nag tey altibaa yi poosé fan. Waaw, nañ ak saguma nangaan nay wax fële ba pare nay wax ci waxi bàyyi góor gi. Waa léegi nag seen waa ji mooy kan? Ñu naan Abil Abbas, kii mooy Ahmada Tijaani, xutbu rabbaani, alimu samdaani. Mu ne ah, man de dégg ma ngeen wax sama waa ji de. Ana fi waadin wanaas fi waadin, man de kenn fekk ma ci sama xuró ba mën naa ko may kan. Ah, du loolu moo ko wax. Dégg nga, ana fi waadin wanaasu. Waa léegi nag kon waa Fass moom nekk ca xur moom, xur moom nekk wan xur la. Laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. Ma yow de man de suñ ko xamoon xam ah yow ñooy bokk añ ak reer ak ndékki, bokk julli, bokk di waxtaan yépp, te ma soo nekkal ñun nga nekk ci xur wala ñu nekk ci xur wala. Man de kii xaw ma ko, kii mooy dëgg-dëgg Yàlla. War ngeen a xam ne kon nag loolu mënu la jàng ne waaw ma adraka ma laylatul qadr. Ah, dëgg-dëgg Yàlla gon nag waa Fass atamana xala samaani moo alal man tal tey jamono ji man mii maa bëgg tey loo xamante ni munta nekk. Ñu ne ko nag mu ne antara moo la taaye talxatawri, man damaa bëgg a gis sama ñaari ba di ma teg ci koo xam ne ku gore la. Ku gore mooy ko xam kuy Laylatul Qadr. Te baraa ngay lu jàng ne ni ku gore mooy ne ku gore koo xam sa nëfsu bi daf ko sànni fële ba amatul benn cër, nga dikk moo xam la Laylatul Qadr. Moo tax na Laylatul Qadr ba te dañ koy lépp, waaye man ah ndax de bakkan lii ba dégguñ leen kenn ku ne ah ñi de man de bëgg naa sama njàng ba pare, bëgg naa palaate, man ne bëgg naa xam diplôme de, ñi ne bëgg naa soxna de, ñi ne bëgg naa jaba jëkkër de, ñi ne bëgg naa bëgg naa bëgg naa bëgg naa, nañ ko réglé, bëgg naa ba pare. Waaw, su leen pare nag ma xam ne gore ngeen. Kon nag gis nga Laylatul Qadr ba tey fi may waxee yow ba tey waxaguñ ci li ci jëm si. Wa maa adraaka maa Laylatul Qadr. Ah, lu ngeen wax nag, wax dëgg Yàlla ñun nag mënuñ ko réglé. Waa Fass lu ngeen wax, wax dëgg Yàlla nag moom daal gannaaw yow ah ñun mënuñu fekk lay dugg ci xur nga nekk te yow doo ñu fekk si nu ñuy def. Kon nag xanaa ma dem seetal. Kon nag mu daal ñu defal ay signal. Ah, am na benn waay buy dikk ci kuréel bi de, laa yu'rafu fi dunya wala fil aaxira. Seetal mu ngi indil laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Ah, mu ngi may bëgg a jaaxal de. Benn waay dana feeñ ci kuréel bi ba ñëpp gis ko, te àddina waa àddina laa yu'rafu fi dunya wala fil aaxira. Ma yéen ku xam ne mënuñ koo xam ci dunya, mënuñ koo xamee ci aaxira, kon fu ñu koy xamee ji? Te ñun de ñun ni li ñuy am dunya ak aaxira. Ah, kon laylatul qadri juddaat na gi guddi guddi gaa ko xam ne waa àddina yëpp wuut nañ ko wuut xamuñ ko, waa aaxira wuut ko wut, dugg nañ àjjana ak dugg fu nekk gisuñ ko. Te de ñu ngi ci kuréel bi de, yéen a ngi koy xool. Mooy li ma la wax rek, kon laylatul qadr du loo ñàkk gis, ndax Cheikh Tidiane ne dana feeñ ba ñëpp di ko gis te duñ ko xam.
Laa fi dunya wala fi l-aaxira. Kon nag ndax loolu du Laylatul Qadr? Oustaz Gueye, li ma la wax du maarifa lii bu laa la wax de. Koy xool te xamoo ko, loolu mooy Laylatul Qadr. Kon nag moo tax Laylatul Qadr boobu nag mu ne yaa yaal insaan, yow insaan, kullu naa saalikal insaan, ñun ñëpp ñooy insaan boobu le. Kon nag ana Laylatul Qadr? Ah, fu mu àggut xaw ma ko de. Guddi bu dikkee foo dem na fekk fa guddi. Kon nag Laylatul Qadr bu maa adraaka maa Laylatul Qadr. Kon nag foofu dëgg-dëgg Yàlla fii nag ku ko xam.